أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mbokki jullit yépp, di nuyu xalif généraux yépp, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal sutura ak xéewal fii ak fa ñu jëm. Seen émission Sawtul Minbar, ñuy dalal imam Mor Talla Ndiaye, di borom xam-xam fa tabarakallahu. Ñu fas yéene waxtaane assalaam, moom mooy jàmm. Ku nekk xam na ni ñu ngi jëm ci ay élection, dëkk bi fan yi ni mu amee violence, moo tax ñu indi mawdu boobu incha allah pour fas yéene ci waxtaan. Imam Baye Mor, ñu ngi lay nuyu di la dalal ci émission Sawtul Minbar, di la wax asalaamualeykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Inna alhamdulillahi tabaraka wa taala nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdih wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihi llahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in Qadir. Imam Muxtaar, ñu ngi lay fay. Di nuyu mbokk yi ñu topp yépp. Di nuyu imaam yi nekk ci dëkk bi ak ustaas yi ak kilifa diine ak aada yi yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu wàcce jàmm ci kër yi.
Amiin yaa rab.
Wàcce ko ci koñ yi.
Amiin yaa rab.
Wàcce ko ci barabu liggéeyukaay yi.
Amiin yaa rabbal.
Jàmm, waaw, bañ nañ ko mooy lépp. Jàmm mooy lépp. Lu waay mënti am te amuloo jàmm, amuloo dara.
Dëgg la.
Waaw kay, comme que li nga wax noonu nag lu jar a bàyyi xel la. Dafa am lu ñu dëgmal. Te message bi ma ciy jàllale mooy mbooloo mu ndaw la. Menn mbooloo ñuy xëccoo ay mbir ngir dimbali nit ñi. Damay wax ni kon bakkan jaru cee faatu.
Dëgg la.
Damay yóotu benn mbir pour su ma ko jotee jàppale la yow. Waaw, man lu ma ciy faatoo.
Waaw, c'est dëgg dëgg.
Kon yaa ngi dégg, jaru ko ah.
Jaru ko de, jaru ko.
Kon daanaka amatul sens ngay jot mbir mi nga cay jot. Mu ngi noonu. Kon élection yooyu ñu dëgmal daal, Yàlla na ci jàmm am.
Amiin yaa
Féete ko kaw, féete ko suuf, féete ko kanam, féete ko ginnaaw.
Amiin yaa
Incha allahu tabaraka wa taala.
Oustaz Baye Mor, ñu ngi lay dolli dalal, di la jaajëfal bu baax a baax a baax. Di gën a nuyuwaat suñu wayjur yi comme ni nga ko waxee, imam Salih Ndiir ak imam Sabaxu Ndiaye. Di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal sutura. Yàlla defal leen fan wu gudd. Oustaz, ñu fas yéene waxtaane assalaam. Oustaz, jàmm bu ñu ko waxee, nan lañ mën a dégg jàmm? Maa maana assalaam?
Waaw, aywa imam, laaj nga laaj bu am solo. Laaj bi nag, bon, duñ dugg ci ay affaire luxa, parce que yaakaar naa ni
Waaw, luxatan wa istilaahan, dëgg la.
Istilaahan gi la ñuy ñëw. Yaa ngi dégg, mais li ci ëpp solo rek tey jii bu ñu waxtaanee jàmm bi nga xamante ne nii moom lañ bëgg a teg fii tey pour waxtaane ko, mooy jàmm joojee nga xamante ne nii moom la ñuy wax guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Mooy jàmm joojee ngay dégg ñu koy nuyonte.
Ñu koy nuyonte.
Ñu koy nuyonte. Tey jii bu ñu nee diw am na jàmm, en général ci lu bari la.
Dëgg la.
Ci lu bari la. Ah, diw de, même bu feebaroon sax ba commencé wér, ki ko seeti bu ñëwee laaj ko ana diw, dara léegi de mu ngi am jàmm. Mu ngi tane, mais mu ngi tane googu bi maanaam mu ngi am jàmm.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg. Tey jii jàmm bu ñu ko waxee, bu ñuy nuyoo. Gis nga salaamaaleykum ji ñuy wax, mooy bi maanaa falaka minni salaama. Fala taxsha minni shay'an. Bi maanaa damaa dasanteeg yow daan ne la na nga am jàmm. Yow it nga ne ma na nga am jàmm, mooy asalaamaaleykum.
Waaw.
Baat bi baatub arab la bu jógee ci arab ya. Mais loolu lay firi. Na nga am jàmm. Yow it nga ne ma na nga am jàmm.
Dëgg la.
Waa naka lañ mën a yeewoo 7 heures? Ginnaaw bi bët setee ci laa ci jublu. Ñu génn ci kër gi, ku nekk ni sa morom na nga am jàmm, kii ni sa morom na nga am jàmm, ba pare ñu yendoo guerre ci kër gi.
Dëgg la.
Kon lañ doon message bañ jàllale ci suba gi comprendre Ñu dem jàkka ja.
dégguñu ko. Dëgg la.
Tey jii bu ñuy sëlmal julli. Asalaamualeykum. Nga wax ko ñi nga dendal. Wax ko sa côté gauche. Wax ko sa côté droite. Asalaamualeykum. Asalaamualeykum mooy Yàlla na jàmm nekk ci yéen.
Ndeysaan.
Waa imaginer ñu dugg ci jàkka ji. Yow waa ji nga naan asalaamaaleykum ci wet gi. Dégg nga maam? Moom beneen parti la bokk, yéen bokkoo leen parti.
Bokkoo leen parti.
Su ngeen génnee léegi sol say dàll, commencé sànnante xeer, commencé saagante.
Ndeysaan.
Te moo ne léegi ci jàkka ji nee nga ko Yàlla jàmm nekk ci yow, moom mu ne la Yàlla jàmm nekk ci yow.
Ndeysaan.
Moo tax gis nga message bi Yàlla waxoon ni inna salata tanha anil fahshaai wal munkar. Bu ñu jullee ci jàkka ji génn commencé waat a guerre ak a xeex, ñun comprendre ñu julli.
Dëgg la.
Moo tax il faut ñu comprendre ko. Kon yooyu yëpp ay maanaa la yoo xamante ne nii yuy wane jàmm la.
Dëgg la.
Ba ci baatu jàmm muy baatu salaam.
Salaam.
Boo xoolee sax turu Yàlla la ndeysaan, jàmm.
Yaa salaam.
Wallahi Yàlla subhanahu wa taala, huwa allahu alladi la ilaha illa huwa almaliku alquduusu assalaam. Suratul xashri. Yaa ngi gis almaliku alquddus assalaam mooy buur bi nga xamante ne dafa am jàmm. Jàmm gi nag ci Yàlla subhanahu wa taala bi maanaam mooy buur bi nga xamante ne nii lépp luy gaar ku ñu bind moom du ko gaar.
Dëgg la.
Ba li nga xamante ne moom moo di alfanaawu dem ba nekkatoo fi, loolu moom du gaar Yàlla subhanahu wa taala. Kon loolu bu ñu waxee jàmm, loolu bi maanaam baat loolu lañ ci jublu. Ñu fexe ba kenn ku ci nekk di yëg ni yow yaa ngi dund ni nga bëgg a dunde, amul lenn lu lay tiital lu bàyyi ko faneen.
Dëgg la.
Tey jii bis bi nga commencé ragal a génn sa kër ngir dem jàkka ja, mbaa ngir dem jumaa ja, mbaa ngir dem barabu liggéeyukaay ba, yow amatoo jàmm.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg ndeysaan. Moo tax ba ci téere fiq yi dañ lay jàngal sax boo demee ba am bor yu bari.
Waaw.
Yaa ngi dégg, jumaa wàcc na la. Mu leer na la tey jii boo julli jee jumaa ja, benn waaye boo ameel bor dina la fa kar. Islam fi ne teggi na la jumaa.
Ndeysaan.
Parce que xoolal man message loolu.
Pour nga am jàmm rek.
Pour nga am jàmm. Xoolal julli jumaa ni mu toll. Mais tey jii ameel nga benn waay bor. Boo julli jee jumaa mën na laa kar buntu jumaa ja. Islam teggi na la jumaa. Nee na bul julli ji jumaa ja, yow toogal nga julli sa kër tisbaar.
Ndeysaan.
Kon nga xam ne loolu lépp ngir jàmm la. Yaa ngi dégg, kon islam dafay woote jàmm. Waaye jàmm tamit bu ñu ko waxee, Imam Muxtaar, bu ñu duggee ci istilaahan, mooy contraire u guerre rek.
Waaw.
Lépp loo xamante ni tey jii day indi fitna ci ab dëkk, yow instant boobu jàmm amu fa.
Jàmm amu fa. Dëgg la.
Tey jii wàllu terroriste bu fekkee dafa judd ci am réew, jàmm amatu fa. Waaye tamit kazalika li ñuy tuddee an nazaat ad diiniya, bi maanaa wàllum parparloo.
Parparloo si diine.
Ci diine. Bu boobaa jàmm amatul ci réew mooma. Bu ñu demee ba jullit bi daan ni daal réew mi ab chrétien waru fee dund, mbaa ab catholique waru fee dund, ba pare mu nekk lu mu gëm di ko doxe, bu boobaa jàmm amatul.
Dëgg la.
Parce que Yàlla moo wax ci alquran ni terewuma leen benn yoon ñi ngeen bokkalu diine ngeen bokk benn suuf.
Dëgg la.
Waaw.
Man ngeen a dëkk.
Man dañuy dëkk force. Parce que dinaa ci ñëw ci kanam. Dinaa ci ñëw ci kanam. Parce que bokk na tamit yi indi li nga xamante ne mooy contraire jàmm. Moom mooy xam nga wax naa an-nazaat ad-diiniya. Waaye tamit kazalika al irqiya day am. Dinaa ci ñëw. Bi maanaa Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ci alquran: laa yanhaakum allahu an alladina lam yuqaatilukum fi ddin wa lam yuxrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Yàlla nee na ñi ngeen bokkal dëkk bi te bokkoo leen diine, te terew ñu leen a julli, terew ñu leen a woor, ñooñu bokku leen dëkk bi.
Dëgg la.
Loolu Yàlla bu ko waxee, ça veut dire que gis nga bokk na ci ak njuumte kenn ku nekk ci ab diine jàpp ni moom diineem ji dafa war a nekk ci kaw suuf yëpp.
Diineem
Gis nga ba yowmal qiyaam, diine islam daf fi nekk, christianisme daf fi nekk, yahudiya daf fi nekk. Loolu mënuñu ci dara.
Dëgg la.
Mënuñu ci dara. Mais lan mooy yitteel islam? Wallahi jàmm mooy li nga xamante ne moom mooy yitteel islam.
Jàmm rek.
Waaye tamit kazalika masalan bu ñu amee ay problème yoo xamante ne ni ay problème taifiya la, ay problème mu mbooloo, boo boobaa nekkatuñ ci jàmm.
Mbooloo.
Élection ngi jub si, kii parti bii la bokk, kii parti bee la bokk, ñu commencé guerre seen biir. Nañ xam ni guddi yooyu ñu toll nekkatuñ ci jàmm.
Nekkatuñ si.
Kon ñun Sénégal guddi yi ñu toll fi ne nañ xoolaat suñu bopp. Bu fekkee bu nawetaan ñëwee, yaa ngi dégg, ay bakkan di ciy faatu, borom kër yi nga xamante ni ndeysaan amagul lu ñu dagg ay poto yëkkati, ba tey ñu ngi am ay ardoise.
Ardoise.
Seen ardoise toj.
Ndeysaan.
Bopp yu toj. Ay bakkan yu ciy faatu. Tant que loolu mu ngi am, nañ xam ne nekkuñu ci jàmm.
Nekkatuñu si jàmm.
Nekkatuñ ci jàmm mukk. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Waaye tamit kasaalika même bu ñu demee sax ba ci biir dëkk bi, ay ñu nekkee côté sangam di xeeb yeneen côté sangam.
Dëgg la.
Masalan tey jii Mu nekk lu fi am. Fi ne tey jii ñi féete ñu dem ba fexe ba créer fi ñi dëkkee côté exemple naroon a mel ni ñu beddi ñi dëkkee Casamance wala ñi dëkkee Fuuta ñu beddi leen. Yooyu bu amee commencé am ci am réew, bu boobaa jàmm dootu fa amati.
Jàmm.
Moo tax ki jiite réew mi dafa war a tëdd njaaxaanaay. Yaa ngi dégg?
Uuf ñëpp.
Dafa war a uuf ñëpp. Bu ñuy defari tali ni mu tàllikoo jëm ba dëkk sàngam, tamit mu dem beneen dëkk, lépp courant bi tas, ndox mi tas, loolu taxawaayu état la.
État la, dëgg la.
Waaye tant que loolu mu ngi am ci am réew, ñu jël lépp bëgg koo këpp ci benn côté di fàtte ñenn, bu boobaa ñooñe dañuy indi li nga xamante ne nii moom moo di fitna ci dëkk ba, te bu boobaa guerre moom moo fay mujj am, kon jàmm dootu fa am.
Di fàtte ñenn.
Kon daal jàmm buñ ko waxee rek mooy ñu fexe ba dund ci jàmm.
Dëgg la. Dund si jàmm.
Dund ci jàmm. Loolu nag li ma fi wax nii firiwul ne ay problème du am.
Dëgg la.
Firiwul ne ay problème du am de, waaye dañuy fexe ba toujours daal fitna di bañ a tàkk.
Dëgg la.
Waaw, moo tax wax fa dëgg Yàlla kàddu yi ñuy gis imaam yi di ko def, ustaas yi di ko def, sëriñ si parensa di génn di ko def, lu ama ama am solo la. Gis nga bis buñ toogee ñun ñëpp noppi, dëkk bi daal di tàkk.
Dëgg la. Ñëpp nopp day tàkk. Dëgg la.
Te suba rek maa ngi dégg ustaas su ma juumul Bakary Samb moo ko doon wax, xaw ma imaam Sini Gueye mu ngi koy wax ci conférence bi amoon.
Waaw, dëgg la, forum bi.
Yaa ngi dégg, mu ngi wax ni tey jii segam Burkina Faso moo dem ba tàkk, kon Sénégal bu ñu naagu, bu ñu naagu de, parce que fitna fu nekk lay génne, fitna fu nekk lay génne.
Aha. Dëgg la.
Kon daal Imam Muxtar, jàmm daal buñ ko waxee mooy contraire guerre.
Dëgg la.
Léegi nag luy indi guerre ci am réew bari na, par parloo ci diine, par parloo ci mbooloo, tarixa sàngam laa bokk.
Ci diine.
Gis nga benn borom xam-xam dafa daan wax ni man ci Yàlla lay yóbbuwaate, yow ci Yàlla nga yóbbuwaate, ba pare maag yow ñuy xëccoo taalibe.
Aha. Waaw.
Am na ko ci jëmul ci Yàlla, am na ko ci jëmul ci Yàlla.
Ñuy xëccoo am na ko si jëmul si Yàlla. Dëgg la.
Wallahi asim, man sëriñ laa, damay yóbbuwaate ci Yàlla, yow sëriñ nga, da nga yóbbuwaate ci Yàlla, maag yow ñuy xëccoo taalibe.
Dëgg la. Sa dëgg de, dañu war a ñaan sëriñ si bari sax ndax ñëpp mën a dem si Yàlla.
Kon am na lu ci rax. Waaw, ñu mën a dem ci Yàlla, dañu war a ñaan sëriñ si bari pour bu ko defee ñu mën a dem ci Yàlla.
Dëgg la, macha allah, macha allah.
Waaye buñ demee ba sëriñ si di xëccoo taalibe, am na lu ci rax. Taalibe yi buñ demee ba ku nekk jàpp ne sa tarixa gën beneen tarixa, am na leneen lu rax ca mbir ma. Nañ ñun ñëpp ci Yàlla subhanahu wa taala lañ jëm. Kenn ku nekk la nga gëm, na nga gëm ni man lii laa gëm, mais bul xeebal keneen la mu gëm.
Dëgg la.
Su ko defee loolu moom mooy indi jàmm ci biir kër yi.
Dëgg la. Oustaz, loolu am na solo trop, développement bi am na solo.
Macha allah. Jamin.
Mooy si wàllu kuréel yi, kii kuréel bi moo gën kuréel sàngam. Yaa ngi dégg, loolu am na solo. Beneen biir si wàllu xeet yi, xeet sàngam moo gën xeet sàngam. Loolu it nañ si bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndax loolu mën na yëngal ab réew, parce que nit lu mu mën a am, xam naa ne xeetam da koy jege lool, xeetam da koy jege lool.
Dëgg la, dëgg la. Moo ko gën a da koo jege, daf koo jege.
Ba tax na boo yëngalee xeetam rek day am jafe-jafe, loolu day mën na indi problème.
Yooyu dañ ko war di moytu, dañ ko war di moytu.
Aha.
Ay xas, ay affaire xeet wala affaire der.
Ay xeet.
Yaa ngi dégg, yooyu bokk na ci yi nga xamante ne nii képp koo gis mu koy def, xamal ne ak ceddo gu bon mu ngi ci moom.
Dëgg la, dëgg la.
Ceddo, yaa ngi dégg, al jahiliya moom moo nekk ci moom.
Moo nekk ci. Dëgg la.
Loolu lu leer la. Loolu yonent bi saa daf koo jàngale.
Salaam salaam.
Képp koo gis muy xeeb nit ci wàllu làkk wala wàllu xeet wala wàllu der, kooku ak jahiliya bi maanaam ak ceddo gu bon mu ngi ci moom, te bu ko tuubul ba dee ci Yàlla mën na ko ci yóbbu safar, wala iyaazu billah.
Dëgg la, dëgg la, loolu am na solo.
Mu ngi noonu.
Kon loolu lu am solo la, mbokki jullit yi, ñu bàyyi si xel bu baax a baax, bañ a boddinte, bañ a xasante.
Jamil. Dëgg la,
Waaw, mag ñi daan nañ wax ne mën nañ xuloo waaye bu ñu xasante, ndax xas léeg-léeg day laal deru nit ki wala deretu nit ki, te loolu lu am solo la.
dëgg la,
Kon ñu ngi koy bàyyiloo xel mbokk yépp. Nawetaan yi tamit wax nga si, bari yaana lu muy indi coow, élection yi noonu, te ñii di xaañante di xeex, booy seetee ba si biir ay mbokki neen la ñuy doon, te loolu vraiment war nañ ci bàyyi xel.
dëgg la. Ay mbokk la ñu doon, ay mbokk la ñu doon, wallahi.
Oustaz Baye Mor, bëggoon naa nga wax ñu yan ponk mooy ponki jàmm, ak yan yoon lañu war a mën a jaar ba yegg ci li nga xam ne moom mooy jàmm jooju.
Aywa Imaam Muxtaar, ginnaaw bi ñu ubbee wax lan mooy jàmm, war nañoo mën a xam lan moo ñu ci yóbbu.
Dëgg la.
Loolu lu am solo la. Sànq ci biir waxtaan wi maa ngi naan la am na loo xam te ne dinañ ci egg bi may tudd lu jëm ci wàllu péete. Gis nga bokk na ci ponk yi nga xamante ne nii bu ñu bëggee jàmm am ci am réew, am na lu ñu tuddee al idaara as salima lit taaddudiya. Il faut ñu nekk ci biir société bi yépp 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 gëm ni Yàlla moo bind àdduna te yemale wut.
Dëgg la.
Ñii dañoo xees, Ñii ñuul, ñii gàtt. Yaa ngi dégg, ñii njool, ñii di làkk olof, ñii di làkk pël, ñii di làkk séeréer.
Dëgg la.
Loolu mooy li fi am. Mu am tamit ñoom teen force ñooy jiite. Am ñu topp ci ginnaaw.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, diine yi tamit kasaalika. Am diine yi islam ak yeneen diine yoo xam te ne ñoo fiy nekk. Bon, façon gëm-gëm yi tamit daal di am. Loolu il faut ñu nangu ko.
Dëgg la.
Kon bokk na ci ponk bi ñuy njëkk a may jàmm. Bu ñu bëggee jàmm am ci biir kër yi, am ko ci koñ bi, am ko ci réew mi, il faut ñu accepter li nga xamante ne ni moom moo di ni Yàlla moo bindee àdduna noo xamante ne ni du lenn kase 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 moo fi nekk.
Moo fi nekk.
Ba ci Yàlla boo xoolee ni mu bindee àdduna. Yàlla bindul àdduna rek bàyyi ko mu nekk ak bëccëg kase.
Dëgg la.
Kon sax day mujj a soof.
Dëgg la, bëccëg rek.
Bëccëg kase.
Dëgg la.
Gis nga soof gu muy soof tax na Yàlla wax na ko ci Alxuraan. Yàlla nee na bu ma leen bàyyiloon àdduna bi mu nekk bëccëg kase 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 kase, billaahi du ngeen am Yàlla bu leen indil guddi.
Sarmadan ilaa yawmi. Dëgg la.
Su ma ko defoon guddi kase du ngeen am Yàlla ju leen indil bëccëg.
Bëccëg, dëgg la.
Mu ngi noonu. Waaye ci ak mbaaxam mu defoon ñu guddi ak bëccëg.
Dëgg la.
Loolu dafa am solo. Yaa ngi dégg. Beneen bi, Yàlla subhaanahu wa taala, xoolal tey jii dafa def noor, def nawet.
Def noor ak nawet.
Yaa ngi dégg, def suba, def ngoon, def guddi, def bëccëg, def muy sedd, def muy tàng.
Dëgg la.
Noonu mu binde àdduna bi nga xam te ne loolooy leen ci nature bi noonu la mel. Wa kazalika ba ci garab yi bokkuñu.
Dëgg la.
Garab yi seen cafka yi bokkuñu.
Dëgg la.
Yooyu yépp Yàlla subhanahu wa taala moom ñu ciy jàngalaale, message la ciy joxe. Gis nga Yàlla garab yi mu bind nii, garab yii nga xam te ne meññeent yi saf kaani, yii saf suukar. Yaa ngi dégg, ba ci sax am nañ te sax ndeysaan benn borom xam mos naa koo dégg wax ne Yàlla am nañ sax daf leen a bàyyi ñu lewet.
Dëgg la, ñu lewet.
Lu mel waaw safuñu comme ñaam bi ak pombiteer.
Waaw, saful dara, dëgg la.
Pombiteer boo xoolee dafa lewet, safuñ dara. Moo tax ñoom borom xam nee na ñoom comme que dañoo lewet, Yàlla ne leen yéen ñaar, yow pombiteer yaak ñaam bi, il faut ngeen wuti àndandoo. Il faut ngeen wut àndandoo parce que yéen du ngeen neexal lekk noonu kese.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, nee na ndeysaan ñaam bi ak pombiteer lagar lagar yi jiwal biir marché.
Foog ñu boole leen ak ñeneen. Ndeysaan.
Bi ñu duggee ñaam bi ñàkk fu la dem ànd ak jën, pombiteer ànd ak yàpp. Moo tax nee na pombiteer yi gën a seer yàpp ba yomal xiyaam. Nee na pombiteer lu ñuy firit di ko boole gën a mooy gën a seer ñaam bi.
Ndeysaan mooy gën a seer ñambi.
Ñaam bi moom ndeysaan comme que jën la àndal moom mu ngi noonu.
Ñambi, dëgg la, macha Allah.
Ma ne ko loolu nag da nga koy waxee ci réew comme exemple réewum Sénégal masalan.
Dëgg la, dëgg la. Ñu dégg ko.
Ma waa kay ñun ñoo koy mën a dégg, waaye mën naa am beneen dëkk boo ko fa waxee duñ ko dégg.
Dëgg la. Waaw, duñ ko dégg. Dëgg la, dëgg la, macha Allah, am na solo.
Yaa ngi dégg. Li ma bëgg a wax foofu rek mooy Yàlla subhaanahu wa taala segam àdduna bi ni mu ko binde, ni mu ko binde laa wax, dafa def mu wuute. Kon bu ñu bëggee jàmm am ci am réew, il faut ñu nangoo gëm ni ay mbooloo day am.
Ay mbooloo day am, différence day am.
Waaye nag bàyyil xel différence yi il faut mu am, waaye bàyyil xel leen tamit loolu firiwul am mbooloo génn fii di woote loo xamante ni du dëgg. Ñu ni non, nañ wax jàmm salaam. Yaa ngi dégg, mbooloo mi buñ ci wax.
Bàyyi ko.
Masalan mbooloo mu génn di weddi lu loo xamante ni Alxuraan da koo saxal, dañ koy bàyyi.
Dëgg la. Dëgg la.
Yàlla bu mu nekkati ay jullit.
Déedéet.
Yaa ngi dégg, loolu dañ koo war a dénoncer, dañ koo war a wax. Comprendre nga? Mais fi ne Sénégal ñun dañoo am problème.
Dëgg la.
Loolu dama ciy bàyyi xel loolu gars yi, dama bëgg ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Tey jii masalan en tant que ñun ay jullit, en tant que ñun ay jullit, bu am mbooloo génnee ci biir di woote loo xamante ne dafa wuuteeg li nekk ci Alxuraan wala sunna, dañ cee war a wax.
Aha. Aha. Dañ si war a wax.
Dañ koo war a wax.
Donte mën na jur fitna nag, mais dañ si war a wax, dénoncer ko.
Dañ koo war a wax. Dañ cee war a wax, dénoncé ko, waruñu see noppi.
Dëgg la.
Am maa nag masalan, ah ñii bokkuñu sax diine, bokkuñu diine, ñoom ña nga ca lañ gëm, ñun ñu ngi ci luñ gëm. Daganul si islam may jug di leen attaqué, naa leen bàyyi seen gëm-gëm, waaye ñoom bis bu ñu laalee sama diine rek damay défendre sama diine.
Di attaquer ñooñu. Dëgg la.
Loolu il faut ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Kon bu ñuy woote salaam salaam salaam, d'accord, salaam, waaye loolu bu mu firi mukk ni bu ñu gisee mais lan moo tax Yàlla wax ci Alxuraan ni ah kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ndax parce que lan ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar, mooy bu ñu gisee loon te ni jaaduwul dañ ko war a wax.
Dañuy toog di seetaan ñuy xotti xormal islam. Ta'muruna bil ma'ruf munkar. Dañ ko war a wax.
Léegi nag ñun Sénégal dem nañ ba fi ne léegi kiy wax lu kiy xeex lu jaaduwul ci société bi, kooku ab noonu lay doon boo moytuwul.
Dëgg la.
Kooku noonu fi ne day am problème. Fi ne am na mbir yoo xamante ne nii wallahi alazim oustaz bu ko commencé laal, imam bu ko commencé laal, ñu commencé la attaqué.
Aha. Dëgg la.
Te moo ne loolee Alxuraan daf koo weddi wala Alxuraan daf koo saxal, am mbooloo mu ñëw weddi ko, mais boo ci waxee léegi nga commencé ami noonu.
Daf ko wedd. Weddi ko. Dëgg la.
Kon loolu il faut ñu bàyyi ci xel bu baax a baax.
Ñu bàyyi si xel, macha Allah.
Kon daal il faut ñu nangu loolu. Ñaareel bi, ñaareel ponk bi mooy al ihtikaamu ilal qaanuun. Bu ñu bëggee jàmm am, il faut ñu bàyyi di fajal suñu bopp,
Respecté loi yi.
respecter loi.
Kon oustaz, ñu taxaw foofu dem publicité.
Incha allah rabbi. Bu ñëwee ñu ñëwaat foofu.
Incha allah ñëwaat mooy ñu respecté loi yi, respecté barrières yi nga xam ne moom lu fi état bi teg.
Ok, incha allah rabbi.
Loolu lu am solo la.
Aywa.
Kon ñu ngi jaajëfal waa Régie incha allah.
Jaajëf.
C'est bientôt la rentrée scolaire et vos enfants ont besoin de la meilleure des éducations. Le groupe GSK offre un enseignement bilingue, français, anglais avec éducation islamique. Dès la petite section, vos enfants sont baignés dans cet univers de langue qu'ils absorbent facilement. Nous avons une crèche, une garderie, un préscolaire et un élémentaire. Le GSK, c'est deux écoles. Cœur Mam Nafissa, qui se situe au 570 HLM Grand Médine, et Cœur Mam Nafissa 2 au 101 HLM Grand Médine, sur la route reliant Diamalaye à l'unité 15. Ne vous inquiétez pas si vous n'habitez pas dans les alentours. Nous disposons de moyens logistiques comprenant plusieurs bus qui nous permettent de venir récupérer vos enfants et de les ramener après les cours. Le groupe GSK est une école d'excellence, de confiance et de qualité.
Waaw, ñu ngi jaajëfal waa Régie, di jaajëfal Assane Diène Savouré, fast food la bu nekk fële Ndëngaañ, day jàppale léeg-léeg si émission bi, di fi indi ay bernde. Ku mel ni tamit booba it day defar jus, mu ngi fële sa gent. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Ku bëgg a commander jus rek na nga dem foofu. Waaw, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax.
Macha allah, Yàlla Yàlla
Oustaz, ñu ngi nekkoon ci respecté loi yi.
lu waay dëgg la.
Maanaam boo nekkee si dëkk tamit du da ngay neex lu la, da ngay def lu la neex.
Déedéet, fajal sa bopp.
Loolu it lu am solo la, fajal sa bopp.
Waaw, foofu laa tolloon. Bi maanaam bu ñu bëggee jàmm am ci am réew, nañuy bàyyi di fajal suñu bopp. Te point boobu fi ma ko gën a seetlu, gis naa ko ci côté këru diine yi. Masalan dañuy fajal taalibe yi, dañuy jug di dem dañuy fajali seen bopp.
Dañuy fajal seen bopp.
Masalan benn waaye day génn laal benn sëriñ masalan, nga jékki-jékki rek dégg ñu ni dem nañ këram, attaqué nañ ko, toj nañ këram, wala def nañ sàngam, wala exemple bu dee ab télé la wala genre yu mel mu tasaare woon benn xibaar masalan, nga gis ñu dem fa sagagé ko, toj caméra, lépp ñu yàqate ko.
Dëgg la. Waaw, ñu dem saccagé ko.
Loolu du yoon.
Dëgg la.
Te gis nga réew mi, état yi ñooñu la war a jàpp caw caw leen pour joxe ci exemple.
Pour joxe exemple.
Am réew tant que ñu ngi def lu waay am, nit ñi dem jug fajal seen bopp, fitna moo fay am, fitna dafay am.
Fitna dafay am, jàmm du fa gaaw am.
Kon waruñoo fajal suñu bopp. Adduna bi dafa am ay yoon, dafa am ay loi dëkk bi. Bu la dara naqaree am na foo koy jooytoo, yaa ngi dégg.
Joytoo.
Waaye tamit am na tomb yom te ni incha allah rabbi dinañ ci ñëw ci kanam, mooy point yi nga xamante ni nii dafay tax masalan tey jii jàmm du am, yaa ngi dégg.
Jàmm du am.
Parce que point bi lu tax ma wax ko tamit, il faut ñu bàyyi xel réew yu bari léegi da ngay jooytu ba sonn te kenn du la wuyu.
Dëgg la.
Waaye fi ma bëgg a waxee rek mooy bu ñu bëggee jàmm am ci kër yi, il faut ñuy àttewu, ñu dem di àttelu ji, yaa àttelu ji ba pare ñu respecté loi yi.
Attelu ji.
Bu la nit tooñee nga jaar fi nga war a jaar, daal dem daal di koy faj. Mais booy fajal sa bopp, loolu baaxul ci am réew, jafe-jafe lay indi.
Jafe-jafe lay indi, dëgg la.
Ba ci ñaar ñi dencante sax, boo xoolee Yàlla subhanahu wa taala wax na ci bi wax ci alquraanu karim, buñ demee ba problème am la la wax, fa ba'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu baynahuma. Gis nga ba ci ñaar ñi dencante, bu problème amee, Yàlla nee na bu fekkee lijjanti nga jaar nga fi ko waroon jaar amul, nañu woo kilifa yi ku góor ki ak kilifa yi ku jigéen ki ñu toogaat waxtaan.
Waaw. Waaw, kilifa.
Gis nga loolu lépp dafay jàngale ni fajal bopp baaxut. Loolu kon buñ bëggee dëkk bi am jàmm daal, nañuy dem, kenn du fajal sa bopp.
Fajal sa bopp baaxul. Kenn du fajal sa bopp.
Dëkk bi am na ay am na fa mbaxane doona benn, comme ni ñu koy waxee. Yaa ngi dégg, ba ci suñu dëkk bi sax, bu njëkkoon da daan am yii fi nekk tey jii ñu gis ko, jaraaf yeeg saltige yeeg yooyu noonu.
Njiiti réew yi dañ daan yooyu lañ daan taxawee.
Bu njëkkoon yooyu loolu moo nekkoon seen liggéey ci dëkk bi. Yaa ngi dégg, buñ daan tooñ nga dem, te gis nga wallaahi ñoom ñooñu buñ daan jug ba fekk la sa kër ba wax ak yow, di nga def liñ la wax.
Di nga def liñ wax, dëgg la.
Waaw, wala boo ko defulee di nga ko réccu.
Di nga ko réccu, dëgg la.
Mu ngi noonu quoi. Kon bokk na ci yi nga xamante ni daal dafay tax dafay indi jàmm, mooy ñuy bañ di fajal suñu bopp.
Mooy indi jàmm. Fajal suñu bopp.
Bi nga xamante ne nii moom moo ci mujj, moom mooy alxukmu rachid. Bu ñu bëggee jàmm am, justice bi dafa war di doxal yoon.
Yoon.
Dafa war di jaar.
Maanaam yoon si boppam mu tegu si yoon.
Waaw, yoon si boppam mu tegu ci yoon.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Yoon dafa war tegu ci yoon. Waaye la Xasan Basri waxoon rek ndeysaan, dañoo jàpp benn sàcc ndeysaan di ko yóbbu di ko diri.
Mhm.
Ndeysaan Xasan Basri daal di sigi daal koy xool daal koy yërëm moom sàcc bi.
Mhm.
Mu daal ne ko ndeysaan sàcc bu ndaw ñu ngi koy jël di ko diri yóbbu ko ci sàcc yu mag yi.
Mhm.
Waaye bii sàcc bu fës la ak sàcc bu naqaru
Ndeysaan. Bu nëbbatu, bu làqatu.
bu laqatu bu nëbbatu.
Mhm.
Yaa ngi gis parce que non adduna bi ni muy dawee dafa doy waar sax.
Mhm. Dafa doy waar, dafa doy waar, dafa doy waar.
Billaahi am na ñu bari ñu ñu tëj fii.
Mhm.
Ah boo demee benn 50 000 lañ sàcc.
Defuñu dara. Dëgg la, dëgg la.
Te ndeysaan am na ñoom te ne nii ñu ngi ay 400 000 yoon te ne ñu ngi ci tëdd.
Mhm. Dëgg la, ndeysaan. Sama 400 000 nga bëgg a wax.
Ndeysaan yaa ngi dégg?
Oustaz, da nga soxla 400 000 wala lu mu demee noonu?
Soxla naa ko de sama 400 000 bu ñu ma ko joxoon de dina baax.
Fa tabarakallah, am na solo.
Almuhim gis nga loolu baaxul ci am réew.
Dëgg la, dëgg la.
Gis nga bu ngeen boo gisee ndaw yi instant bi ñu mel ne ñu soxor.
Mhm. Waaw, violence bi dafa gaaw, dafa gaaw.
Violence yaa ngi dégg? Gaaw a mer parce que xam nga la moo tax?
Mhm.
Wallahi dafa rafetul ci am réew.
Mhm.
Yaa ngi dégg ñi jiite réew mi ngay gis ñuy tedd.
Mhm. Waaw.
Nga gis leen ñuy tedd.
Te xam nga ne du ab liggéey, seen ab salaire mayu leen.
Du ab liggéey salaire maye ko.
Mhm.
Yow doo yow mi nekk ci yow mi ndaw ci réew mi yow ngay torox.
Mhm. Dëgg la.
Loolu baaxul.
Mhm.
Gis nga am na benn téere bu tudd al islam wal awda iqtisadi bu Muhammad Ghazali.
Mhm.
Daf ko fay wax dañu bokk na ci jur ak soxor.
Mhm.
Ñi am alal ñoom kase accaparé alal ji téye ko mel ni ñoom kase ñoo am alal.
Mhm. Mhm.
Gis nga loolu day waral ñi ñàkk. Benn dañuy soxor te bis bu ñu demee ba amit dañuy soxor.
Dañuy soxor, dañuy soxor.
Bàyyil xel bu baax gis nga ñoo ñàkk dund ak ñàkk. Ba pare bu ñu ñafee ñafe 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 ba am en général dañuy soxor.
Mhm. Dañuy soxor, duñ gaaw a dimbali kenn.
Xam duñ gaaw dimbali kenn. Xam nga la moo koy waral?
Dëgg la. Mhm.
Parce que liñ dundoon ci ak ñàkk moo metti.
Mhm. Mhm.
Moo tax benn waxkat nee na man dama yéemu.
Mhm. Mhm.
Ñi am alal ñu ngi rey seen bopp ngir yokku, ñi ñàkk ñu ngi rey seen bopp ngir am.
Mhm. Mhm.
Yaa ngi dégg?
Mhm.
Waaw, ku ci nekk mu ngi rey boppam ngir am. Parce que xam nga la moo tax?
Mhm.
Ñi am alal ñamoon nañ ak ñàkk.
Mhm.
Ñamoon nañ ak ñàkk.
Waaw, dañ ci bañ a dellu
Dañ ciy bañ a delluwaat. Ñii nekk ci ak ñàkk ñu ngi rey seen bopp ngir am.
ngir am.
Bis bu ñu amee la ñu soxor. En général sax boo xoolee ñu juddu ci am-am après ñoom ñooy gën a tabe.
Dëgg la.
Waaw, ki juddu ci am-am moom tamit musul dund mën naa am xolu dimbaliwaate.
Waaw, mosul am xam ñàkk. Mhm. Mhm.
Mais gis nga ki dundoon ci ak ñàkk ba pare ñàkkam googu waroon naa yomb mu génn ci.
Mhm. Mhm.
Kon loolu il faut ñu bàyyi ci xel. Kon bu ñu bëggee réew mi jëm kanam il faut yoon tegu ci yoon.
Dëgg la. Mhm. Mhm.
Mais yoon bu teguwul ci yoon àdduna bi dafay jaxasoo.
Mhm. Dëgg la, dëgg la.
Kon il faut ñuy àtte. Yaa ngi dégg? Ñi ñu tooñ yóbbu leen ca fa mbaxane doone benn ñu àtte leen ca na mu waree.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waaye tey jii doomu ministre bi bu tooñee kenn du ko wax dara.
Dëgg la.
Doomu baadoola bi bu tooñee ñu daal koy jël daal di koy yóbbu ci kaso yi daal ko fi denc.
Waaw, waaw, ndeysaan, ndeysaan.
Instant bi am lu ñu tëdd fii ci prison yi te wallaay dañ leen a tooñ kese yóbbu leen fa wala ñu yóbbu ñenn teg leen fa bañ leen a àtte ñu def fa ay ati at.
Mhm. Dañ leen tooñ. Mhm. Mhm. Ndeysaan, ndeysaan. Ay at, ay at.
Xoolal tooñel googu, xoolal loolu, xoolal sa genn wàllu dund.
Nga paase fa sa genn wàllu dund daana. Mhm.
Yaa ngi dégg?
Boo génnee.
Xoolal américain boobu ndeysaan bi ñu tëjoon 50 ans.
Mhm.
50 ans mu def ko ci prison bi. Ci lañu doog a découvrir am dañ ne deful dara.
Ne deful dara.
50 ans
Kooku moom, kooku dañ ko war a dédommager, imam.
mu toog di jooy.
Ndeysaan.
Biñ ko laajee mu ni moom jooyul 50 ans yi mu passé ci biir prison bi. Mais xam nga lan lay jooy?
Mhm.
Nee na téeméer yu mel ni moom a nga fa fi mu ne nii.
Téeméeru mel ni moom, wax na dëgg.
Yuñ xamagul ni nekkati dañ leen a tooñ tëj leen fa.
Mhm. Dañ leen a tooñ, tëj leen.
Taw loolu Yàlla jàngale ko ci Alxuraan prison am na ñu bari ñu fay tudd dugg.
Mhm. Mhm.
Wala dañ leen di tooñ dugal leen fa. Yonent Yàlla Yusufa yaakaar naa ne doy na ci misaal.
Dëgg la. Doy na si misaal.
Kon daal bu ñu bëggee jàmm am ci am réew il faut ñett yi ma fi wax ñu def ko.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bi ci njëkk mooy ñun ñëpp ñu accepté ni réew mi ñun ñëpp ko bokk.
Mhm. Mhm. Mhm.
Fu waay bokk fu waay gëm nga bàyyi ko gëm-gëmam googee.
Mhm. Mhm.
Waaye beneen bi ñuy bañ di fajal suñu bopp.
Mhm.
Ñetteel bi yoon si jëm boppam tegu ci yoon.
Mu tegu ci yoon.
Aywa mu ngi noonu.
Ndeysaan, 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 am na solo.
Macha allah.
Kon loolu lu am solo la, mbokk yi, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Xam ne justice moo war a tëddee njaaxaanaay sa dëgg-dëgg, tegu si yoon. Waaw, bañ a nekk kumba am ndey ak kumba amul ndey.
Amul ndey.
Waaw, vraiment léeg-léeg da ngay gis ñoo xam ne nii dañ leen di tëj si loo xam ne loxo si poos la, nga xëy gis leen ñu bàyyi leen parce que lan dañ bokk si nguur gi wala yu ni mel.
Dëgg la. Dëgg la.
Loolu mbokk yi nañ si bàyyi xel.
Dëgg la.
Waaw imaam, bëggoon naa nga ñëw si yi nga xam ne boo ko gisee rek dalay won ne dëkk bi jàmm mënu fa am. Dafa mel ni sànq cof nga si benn.
Def naa ci benn, waaw. Mu ngi noonu.
Waaw, mooy nga xam ne injustice wala jël alalu askan wi si doole, fuxati si doole, loolu bëgg nañ nga ñëw si incha allah.
Waaw. Xas doole, waaw. Aywa imam, macha allah, boo xoolee daanaka ñett yi ma fi wax sànq Daane bu ñu bëggee jàmm am, il faut ñu dox ci.
Mhm.
Contraire yi.
Contraire yi.
Contraire yi.
Mooy ñàkk, mooy indi ñàkk jàmm.
Bi ci njëkk masalan. Xam nga sànq waxoon naa ne il faut ñu accepter mbooloo yi fi nekk.
Waaw.
Mbooloo mu nekk accepter beneen mbooloo. Yaa ngi dégg, olof bi accepter séeréer bi, séeréer bi accepter pël bi. Yaa ngi dégg, loolu il faut mu am. Contraire bi mooy bu benn mbooloo diine taxawee fii ni force Sénégal gépp dama leen def dañuy bokk ci tarixa sàngam. Barke Yàlla, coow day am.
Coow day am.
Coow day am. Wala tey jii ñu ni force diine sàngam kese mooy nekk ci kaw suuf.
Dëgg la.
Coow day am. Parce que am na sax ñoo xamante ne nii moom ñoom dañoo nee nañ gëmuñu dara, donte ko loolu amut.
Waaw.
Waaw.
Ay athée lañ, gëmuñu dara lañ wax.
Athée gëm na dara. Mooy gëm na ni gëm na ni dara amul.
Gëm na ne dara
Yaa ngi dégg?
Ndeysaan, ndeysaan.
Ki ni gëmul dara, kooku gëm na ni dara amul.
Dëgg la.
Kon ñàkk a gëm mënta nekk.
Dëgg la, foog nga am.
Yàlla moom moo ñaale ak nit, force day gëm.
Day gëm dara.
Fitratallahi allati fatara annaasa alayha. Yàlla nee na maa moo ñaale ak nit day jaamu.
Day jaamu.
Léegi nag bu ñëwee ci àdduna mën naa juum, déraper. Xam nga benn yàgg naa dégg seen Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum daan wax naan Sénégal, suufu Sénégal dafa nangu. Loo fi woote.
Dafa nangu. Loo fi ji mu sax.
Loo fi ji mu sax, foo woote ñu wuyu la.
Ndeysaan.
Loolu dama koo toog jàngat ko ba découvrir xam lan la, ban sirru la. Gis nga, Yàlla moom moo ñaale ak nit gëm-gëm.
Faw mu am lu mu topp
Faw mu gëm dara, faw mu topp dara. Léegi nag bokk na ci yi nga xamante ni nii dafay tax doomu aadama day topp dara. Ak réer.
Ak réer, ñàkk xam.
Boo xamulee, ku woote nga wuyu. Xoolal mbooloo yi fi woote yëpp.
Dëgg la.
Ñu réer kese ci topp di telli telli.
Dëgg la.
Yow boo commencé jàng sa xam-xam, boo commencé jàng. Dama lay jox misaal bu mu te ne dafa nekk loo xamante ne lu ñu mën a du baaraam la lu ñuy gis. Da ngay seetlu ni arabisant bi commencé jàng ci kër gi, wala ibaadu bi nekk ci kër gi, dañuy commencé nga gis waa kër gi, waa koñ bi yëpp dañuy commencé naan diw ak a metti. Wallahi du question dafa metti.
Dafa commencé xam.
Dafa commencé jàng. Demal nga jàng ji, yow mi naan dafa metti. Wallahi solo sa daal nga jël kaye ak sa téere commencé jàng, commencé la ànd ak benn oustaz mu lay yee di la jàngal. Benn sëriñ dañ ne ko an sa taalibe diw, mu ne ah kooku daa yeewu léegi dem na, daa jàng. Daa jàng. Ak ba ci philosophie dañ gëmoon ni bu ñu bëggee société bi avancé, il faut mu am ñenn ñoom te duñ leen jàngal. Dañ leen di bàyyi ñu nekk ay dof. Pour bu ko defee ñu ñuy bayal, ñu ñuy bayal, di ñu sàmmali, di ñu doxal suñu service.
Nekk ay dof,
Gis nga doomu aadama góor bu nanguwul jàng, borom barke dina ko jël di ko utiliser ci biir këram. Matar Seck Mboro moo ko doon wax.
Dëgg la.
Léegi ñàkk jàng googu moom mooy waral doomu aadama parensaay force lu waay woote mu topp ca. Wala sax mën naa jàng mais xelam moom mooy déraper.
Mooy déraper.
Loola waral nga gis benn indien, hindi, dem ba jàng ba am doctorat, samp ab xërëm di ko jaamu. Mbaa mu gëm aw nag. Xam nga loolu dañ koy gis. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la.
Dëgg la.
Kon contraire yi ma wax, daanaka dafay indi am coow ci am réew.
Dëgg la.
Ñaareel bi, bi maanaa lu la naqari yaa nga fajal sa loxo sa bopp.
Fajal sa bopp.
Fajal sa bopp.
Dëgg la.
Loolu dafay indi dafay jàmm du am ci am réew. Bu fekkee yow buñ la tooñee yaa fajal sa bopp. Bu xëyee tey songu kër gi, bu ginnaaw subaa nga songu fee di fajal sa bopp. Loolu dafay tax tamit jàmm du am.
Dëgg la.
Waaye tamit kazalika justice bi nga xamante ne ni ñoom yoon mi nga xamante ne moom moo waroon tegu ci yoon, mais yoon bu tegul ci yoon, fu jàmm di amee?
Jàmm du am.
Jàmm du am mooy li nga wax léegi, jàpp sàcc loxo ci poos, bu xëyee commencé waat dox ay soxlaam ci mbedd mi, gisuñu ko fi.
Dëgg la, dëgg la.
Yor alal ju bari, ndekete yoo dara baaxu ca. Nga xëyaat di taxaw ay faux billets, nga xëy di taxawaaluwaat ci mbedd mi. Mais yooyu lañ fiy gis. Parti sangam exemple tey jii moo jiite. Ka bokk foofa, lu ko neex def, bu xëyee taxawaalu ci mbedd mi. Keneen ku bokk faneen, bis boo defee crime tey nga dee ci prison bi ngay faatoo. Mais loolu tant que mu ngi am ci am réew, wallahi azim jàmm du fa am. Waaye tamit kazalika bokk na ci nga xamante ni tamit day tax jàmm du am ci ay adduna bi, du am ci Sénégal, du am fenn.
Jàmm du fa am.
Moom mooy as-siraat an-nachia bayna aqtaabil alam. Tey jii boo xoolee adduna bi dafa am ñu ko jiite.
Dëgg la.
Ñooñu boo xoolee ñooy taal réew yi. Tey jii da
Fekk ne réew bu am pétrole ak gaz ñu taal ko.
Ñu taal ko.
Ñëw pomper affaire yi dem.
Wallahi alazim, xanaa xamoo benn boroom xam-xam bu mag bu ñuy wax Moustapha Mahmoud. Génn na àdduna 2009. Dafay wax ni man damaa waaru ci nit. Mu ni xanaa tey jii guddi yi ñu tollu àdduna, tey jii lañu waroon a nekk ci jàmm.
Dëgg la.
Jamono ji ñu demee ba découvrir yu baree baree bare, feebar yu bari ñu xam nuñ koy faje. Yaa ngi dégg tey boo bëggee tukki fenn dem fa léegi avion yóbbu la. Foo bëgg a dem jëlu oto. Internet ñëw.
Nga jokkoo bi xanaa tey lañu waroon am jàmm.
Dëgg la.
Mais xoolal tey la doomu aadama gën a xalaat bombe boo xamante ne ni mën naa bombarder àdduna bi.
Mën naa taal àddina.
Yaa ngi dégg? Tey jii réew yu mag yëpp ñu ngi ci guerre gu metti. Tey Iran ngi ni bëgg am ab bombe, ñu bañ ne doo ko fi amee.
Bombe nucléaire.
Yaa ngi dégg? Bëgg am nawa yu ñu daan ko doo ko fi amee.
Dëgg la.
Kaneen noonu, kaneen noonu. Kon damaa bëgg a wax ni bokk na ci yi taal àdduna bi mooy réew yu mag yu am doole yi toujours noggatu gu ñu noggatu réew yu ndaw yi.
Réew yi ñàkk doole.
Afrique yi, Afrique, dëkku Afrique yi nga xamante ne ni tey jii ndeysaan suñu njiiti réew yi bu ñu yéegee li ñuy njëkk a def mooy dem fële jébbalu ji.
Jébbalu.
Loolu la ñuy njëkk a def.
Ndeysaan.
Mu ngi noonu. Te buñ gisee président boobu te ne ni leer na leen kii mën na leen a xañ seen xéewal yi ñu fi amee, ñu daal di koy commencé faat. Yooyu noonu bokk na ci nga xamante ne dafay indi fitna ci li nga xamante ne moom moo di ci réew mi.
Di ko xeex. Fitna si dëkk.
At taassubu diini wal irqi. Waaw. Bokk na ci indi fitna ci am réew.
Waaw.
At taassub ad diini wal irqi.
Wal irqi.
Moom mooy lan? Nga yow daal fi nga bokk rek ci sa côté diine
Waaw. Fii ma bokk daal moo fi ne.
moo fi nekk, moo baax. Faneen fu waay nekk baaxut. Boo toogee di xalab di xas. Tey ji a waro oustaz buy toog ci télé yi di xas yeneen diine ci biir réew mi, kenn waru ko bàyyi ci ab télé, du yoon.
Dëgg la.
Wala oustaz boo xam te ne ni saa yu jëlee kàddu wax fitna mën naa taal am réew, kooku dañ koo war a jël daal di koy yedd.
Wax fitna. Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Loolu lu jar a bàyyi xel la.
Dëgg la.
Waaye tamit wala iraq yi lu jëm ci wàllu ethnie kenn waru cee wax.
Ethnie. Kenn waru si wax.
Mais yooyu dañ fiy gis toog xeet sàngam bariwuñu, buñ leen taaloon ñu jeex.
Xeet sàngam nii lañ mel, xeet sàngam nii. Ndeysaan.
Xoola kàddu gu ñaaw googu, loolu du kàddu jàmm.
Loolu du kàddu jàmm moom.
War ba war waaw mag déedéet.
Ala rawati mu génn si gémmiñu mag.
Gis nga ba ñuy jàng Tuhfatul Atfal, benn téere ci tajwid, Tuhfatul Atfal, yóbbalu xale yi.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Fekk ma toog ak ay paa di ko jàngandoo, man maa ko tey exprès ma laaj oustaz bi naar bi ñu doon jàngal, man ko waa lii yóbbalu xale yi la lu fi paa yi def. Après docteur bi daan ni ma mag mi dem ba nekk mag te jàngul moo xale yee yem.
Moo xale yeeyam.
Moo tax yóbbalu xale yi paa bi sax daf koy jël, paa bi ko jàngul daf koy jël.
Dëgg la.
Am na ñoo xamante ne nii ay mag lañ ci âge, seeni at dem na, mais seeni xel xeli picc la.
Si as mais si dëgg la.
La Xasan ibnu Thabit waxoon yéefari Màkka, jismul bixaali wa ahlaamul asaafiri.
Ndeysaan.
Benn saxaaba da doon xas yéefari Màkka, daan ni seen jëmm yi boo leen gisee ñu mel ne ay berkelle, waaye seen xeli picc moo ci nekk. Yaa ngi dégg? Loolu moom moo am. Wallahi alazim, tant que ñu ngi jël Sénégal gii, ku wax ku jug ñu dëpp la micro, ah réew mi dina mës a tàkk, te ñoom ñooñu ñoo koy taal. Te li ci gën a yéeme nag, bis buñ ko taalee am nañ alal de, aéroport lañ jubal jël avion ni tër génn dëkk bi, bàyyi fii ñuy reyante suñu biir.
Dëgg la. Bàyyi ñu fi ñun ñi mënul jël oto. Ndeysaan, ndeysaan.
Kon loolu lu jara bàyyi xel la. Waaye beneen bi tamit bokk na ci nga xamante ne dafay taal li nga xamante ne moom moo di réew yi, atmaau duwal al kubra. Tey jii boo xoolee dama ci delluwaat, mooy réew yu mag yi bàyyiwuñu yi ñu jot a am as néew.
Waaw. Dañuy ñëw si réew yu ndaw yi daal di jël li ñu yor.
Ñoom fi ne nii di leen noggatu. Fi ne France bëtam bépp moo ngi ko teg suñu pétrole bi ak suñu gaz bi, jox nañ ko ko sax far.
Dëgg la.
Amul ko tudd timis xaw ma geewe.
Waaw.
Waaw, ku ñu ko joxoon yaa ngi gis mu ngi noonu.
Ndeysaan.
Yooyu bokk na ci indi fitna ci am réew. Te suba ñu ngi koy wax parce que Boko Haram da nga ciy interroger kenn laaj ko taril Fatiha du ko mën a tari. Ñi bokkoon Boko Haram te nee na ñoo doon xeexal islam, mais après biñ leen génnee ci mbir yi nekkoon yépp, bokk na ci ñenn yi lu leen naqari mooy alal ji Afrique am tubaab bi di ko dundee.
Ndeysaan, ndeysaan. Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Tubaab bi ñoo ñëw fii jël suñu jën yi jàpp yóbbu def ko ba potu sardine ñëw jaayaat ñu ko 1000 francs.
Jël lépp, jël lépp, jël lépp. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Atama googu nga xamante ne nii réew yu mag yi ñoo ngi ko nekkee di noggatu réew yu ndaw yi, bokk na ci yi nga xamante ni dafa indi fi ne nii am na ci ndaw ñi ñoom te ni nii seen xel mépp lan moo ci nekk mooy bis buñ jëloon réew mi bombardé France.
Bombarde France, dëgg la, dëgg la.
Waaw, parce que xam nga la moo tax jàpp nañ ni ndóol gi ñu nekkee ñun France moo ñu ko teg, te fex la ñoo ñu ko teg ak ñeneen ak ñeneen yoo xamante ne nii ñu ngi leen di noggatu ci réew yi.
Moo ñu ko teg, dëgg la.
Yooyu tamit bokk na ci bi nga xamante ne nii moom moo ci mujj mooy ixtilaalu nizam al iqtisaadi al aalami.
Dëgg la.
Bi ci mujj nga xamante ne nii bokk na ci tax jàmm mënta am wala jàmm du am, moom mooy wàllu économique bu doxul normal.
Bu doxul.
Yaa ngi dégg? Alal ji am fu mu féete, am ñu ko yor, benn famille rek daal di yor alal ji, ñi ñàkk daal di ñàkk.
Am fu mu féete. Ndeysaan, ndeysaan.
Yàlla lan la waxoon? Alal ji ne circuler kay laa yakuna duulatan baynal aghniyaa'i minkum.
Nay circuler bayna aghniyaa minkum.
Yàlla subhaanahu wa taala loolu la waxoon. Waaye tey jii ngay gis ci télé bi ngay toog seetaan boroomi million di baatireel moroomum boroomi million.
Ndeysaan.
Mais loolu ban sens la am?
Te ñi koy seetaan amuñu 2000.
Amuñu dara.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg? Amuñu dara. Wala li gën a metti prince sax nga toog ci télé bi gis koo xamante ne nii sa mbokk la, wala yére bokk benn dëkk, ma ngay baatare ca télé ba ay millions. Te wallahi al azim mu ngi bàyyi seen koñ mbaa ci seen biir kër koo xamante ne nii mënoon na koo dimbali. Moo tax jàmm du am. Gis nga alal, alal olof nu mu ko tuddee? Am am.
Am am.
Am am la. Yàlla dane la am, yow nga war a wax gaa yi am.
Am.
Moo tax ñu ne am am.
Dafa war a jàll.
Dafa war a jàll. Bu ne la am nga ne am. Waaye ñu ne la am nga téye.
Nga téye.
Déedéet. Ali ibn Abi Talib waxul lool de. Ali ibn Abi Talib nee na bu la Yàlla ne am, gersul ñi amul nga ni leen am. Parce que démb yow kenn waxu la woon am. Yaa ngi dégg? Te ëllëg it mën naa am nga toll fi gaa yi toll de. Waaw, ida jaadati dunya alayka fa jud bihi ala nnaasi wa alam annaha tataqallabu, falal juudu yufniha ida hiya aqbalat, walal buxlu yubqiha ida hiya tadhabu. Kon Imam Muxtar, Yii nii daal mooy yi nga xamante ni daal tant que mu ngi am ci ay réew, jàmm mënu faa am mukk mukk mukk.
Am na solo.
Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax.
Macha Allah, fa tabarakallahu Oustaz Baye Mor.
Barakallah.
Thème bi am na solo, am nañ yaakaar ne mbokki jullit yi dinañ ci jariñu, ndax loolu rek moo ñu si yitteel, mooy élection yi ñu jëm, ñu bàyyi si xel bu baax a baax, xam ne benn fan la wala 15 jours la pour campagne yu ni mel, day jeex. Te bu jeexee nag ñun ñoo bokk dëkk bi, ñoo bokk lépp. Bu dee mairie Dakar yëpp, gox yëpp ci Sénégal, nañu xam ne après élection am na. Kon élection yi bu mu tax ñu ñaawoo, bu ñu tax ñu xasante, bu ñu tax ñu dóorante, dindi indi violence ci dëkk bi. Kon yooyu yëpp nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Beneen biir ñu bàyyi xel ci wàllu wax xeet, sama xeet nangam la, man nangam laa, man nangam laa. Loolu tamit nañ ci bàyyi xel bu baax. Yàlla nee na kii gën ci yéen mooy kii gën a ragal Yàlla dong. Oustaz Baye Mor, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di kontaan lool si teew bi, di la ñaanal jàmm, di la ñaanal sutura, Yàlla dolli barke si xam-xam bi, Yàlla barkeel njaboot gi. Oustaz Baye Mor, kon ñu bàyyi la rek nga tàggatoo, nuyu goro yeex yu ni mel. Macha Allah, incha Allah.
Imam Mokhtar, macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal yow it bu baax a baax ci invité bi, am na solo. Wax fa dëgg Yàlla, ku la woo ci taabul xam-xam, kooku gëstuloo na la. Parce que bañ ma ko waxee ba léegi, tooguma rek, ñëw ma rek toog fii rek, déedéet, damaa gëstu. Kon gëstu googu ma gëstu, yow puus nga ma ma sàkku xam-xam.
Dëgg la.
Kon yow la ñuy njëkk a jaajëfal. Waaye tamit kazalika di jaajëfal ñi ñuy seetaan ñëpp, di ci jiital sama goro comme ni nga ko waxee, Imam Samba Khoudia Ndiaye, ak sama tante Asou Diop. Di nuyu waala soxna si tamit yaa ci ba, ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Di ziar tamit suñu papa imam Oustaz Ibrahima Ndiaye. Macha Allah, di ko ñaanal Yàlla subhanahu wa taala guddal fanam, wéral ay cëram, bàyyi ko fi ba ca kanam a kanam, incha Allah rabbi, mu dund bañ koy weer ak di ko weer, incha Allah rabbi. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di nuyu oustaz yëpp, oustaz yëpp yëpp yëpp, ñu ngi leen di nuyu. Ñun moom dañoo am nattu, ñun génération bi, parce que oustaz yi fi nekk fii Yoff yëpp daanaka bootul jaar nañ ci seeni loxo.
Waaw.
Mu ngi noonu, bu ko defee ñun ñëpp ay taalibe lañ ñun, wax fa dëgg Yàlla, ñoom ñooy suñu kilifa, ñooy suñu oustaz, di suñu sëriñ. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu dolli fi jàmm, dolli ko ci biir kër yi Yoff. Yàlla na fi Yàlla wàcce jàmm, incha Allah tabaraka wa taala, def ko ci biir kër yi, def ko ci quartier yi, def ko ci fépp fépp, incha Allah rabbi. Kër gi tamit, macha Allah, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Loolu rek moom moo jërë ñaan. Jazakumullah xayran.
Jërëjëf Oustaz Baye Mor, ñu ngi jaajëfal mbokk yëpp, incha Allah, di ziar ñëpp, di nuyu waa jàkka ja, di nuyu Baye Mañaay Diène, di nuyu Pape Malick, di nuyu ñëpp daal, di leen ziar. Di comme ni mu ko waxee, ñun ay taalibe oustaz yi lañ. Oustaz bu ñu gisee lu ñu war a yokk si plateau bi rek, nañ ñëw waxtaan ak ñun, ñu yokk ko si, incha Allah. Tàllal nañ loxo ñëpp. Li ñu gëm rek mooy waxtaanu daara. Waxtaanu daara toujours day am yokkal lii, dindil lii. Loolu moom du ñàkk si wàllu xam-xam. Kon ñu ngi jaajëfal mbokk yëpp, di leen jox dig daje incha Allah beneen émission Sawtul Minbar, beneen imam, incha Allah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.